Bi lay jëmale ci Ahmad Tijani nag, cofeel moo la fay yóbbu. Moo tax Maodo ni amatana allahu ala diina nabii wa hubbi cheikhina imaami tayyib. Cofeel moo la fay yóbbu. Bi lay jëmale ci ëttu Ahmad Tijani mooy ki jël wérd ba noppi sopp Cheikh Tijani ba kenn dootul mën a natt moom cofeel. Waaw, kooku moom wóor na que ni mi ngi dund ci lumière bi nekk ci ëttu Ahmad Tijani, ndax foofu amul loi, foofu amul protocole, foofu Cheikh Tijani moo fa ne. Waaw, nii lay def rox yi koy gane si, nii la leen di def ci kanamam, ñu di ko wër, mu di leen xool ca ëttam, ca espace intermédiaire am, xool ku ko neex ni rox yi di doxe. Boo ko gisee genre cuvette la, cuvette lumière boo xam ni soo ko xoolee day mel ni dañ ko sore alors que dañ ko jege. Xam nga lu tax martaba moo tax xat mi ak kat mi ku ko toogee lu la dikk ci xay bu dafay mel ni daf la sore, ndax dañu ko mënul bët. Moo tax boo leen xoolee da ngay wax ah ñii de bu dee ñi ngi ci ëtt biir sore nañ ko, fekk ñi ngi ci wetam. Waaw, cofeel moo leen fa indi. Moo tax kum ciy tànn nii ngeen di def ci seen portable yi, bu ngeen di photo léeg-léeg noonu koy def. Mooy jékki saa dara sore la nga zoom ko, nga zoom ko ba mu jege la, nga tamponné ko. Waaw, Cheikh noonu lay tànne, dafay xool benn rox jékki saa zoom kaak lumière am ba mu jege ko, mu tamponné ko. Waaw, su ko tamponné, kooku nag la ñuy wax ni àgg na ci gradu ki koy ziyaara altine ak aljuma, ngëneel gi ñuy wax ci tariqa bi. Waaw, loolu moo la cay àggale. Bu ko Cheikh Tijani Chérif tamponné rooxam, kooku nag la ñuy tànn ca taalibe Cheikh ba ñuy wax ni boo ko ziyaaree altine wala aljuma mu nangul sa texe xëj na ci. Waaw, kon xam nga du ñëpp ñoo ci àgg. Waaw, moo tax gis nga tarixa Tijani lu mu tëral, boo demee xay bu gis justification bi foofu, waaye boo demee xay bu gis preuve bi foofu. Waaw, dafa fekk nag boo toppee téere yi fii di werante lu ci bari yow doo ko mën a xam. Waaw, ndax da ngay wax rek sa moroom weddi la, foo ko teg xanaa hadis ba nga nekk ci di wax di wax ba sa wér di tardé te jaru ko. Waaw, ëttu Ahmad Tijani cofeel, ginnaaw bi nit ki yore wér de salaatul fatiha, cofeelam la ñuy natt ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani. Bu cofeel ba motee, bu motee ni ko Cheikh Tijani bëgg, moom it moo xam ne mu bëggee cofeel ba de. Waaw, moo xam ne mu bëggee cofeel ba. Waaw, benn mag mës na wax ni ci jamonoom mu may nettali, mu ni ma dama doon def tarbiya, te man xam naa ko ku sopp Cheikh Tijani la. Mu ni ma ci tarbiya laa nekk sopp Cheikh, waaye mu ni ma guddi laa tëdd benn bés gént Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani, mu ni mu ñëw ci man, mu ni ba mu ñëwee mu ni ma yëg naa ni sopp nga ma nag, waaye lii tax ma dugal la sama kër, soppal ma diw, waaw, tuddal ko benn tur. Waaw, te nee na boobu diw moomu mu wax ko soppal ma ko, dëgg la ñoo bokk tariixa, waaye du woon sëriñam. Waaw, du woon sëriñam. Nee na mu ni ko sopp nga ma nag, waaye soppal ma diw. Waaw, te nee na diw moomu ko wax la ca yéeme mooy ñoo bokk tariixa, waaye du woon sëriñam. Waaw, jëlul woon ci moom wird, yeesluwul woon ci moom, xëy na rek daan na ko dégg nii donte mësu ko nag wax dara, waaye du woon sëriñam. Waaye mu ni ma ba ma yeewoo it laa xam ni ndekete fa ma toog ko ñu ma joxoñ mooy xalifa Cheikh Tijani ci jamono. Waaw, mu ni ma ma ñëw daal di laal ridoom, rido buntu néegam, fekk bëkk néeg bi ni ma ah mën nga ko gis de, ndax moom de nee na tey dafa génn pour ñëpp. Waaw, mu ni ma laal ridoom dugg si, mu ni ma dégg naa li bëkk néeg bi wax. Waaw, nee na ma ni ko lan la? Mu ni ma nee na dama génn pour ñëpp alors que génn ma pour lu dul kenn muy yow. Waaw, te cofeel bi Cheikh wax nag ci man nga koy jaarale, boo ko jaaralee ci man rek mu recevoir la. Waaw, nee na keroog laa am confirmation. Mu ni pour wax la ni nitu yàlla yi ku defe ni mën nga leen nax wala mën nga leen xalaatal leneen nax ko sa bopp. Xool kooku nga xam ni dëkk ak dëkk la jóge, góor gi jiitu ko ci lépp. Waaw, ci lu kenn xamul lan, parce que ëttu Ahmad Tijani la.
Mi ngi jàng salaatul fatiha, am na cofeel, mais cofeel bi Cheikh Tijani di bëgg ba tuddee ko cofeelam ci moom, moo xam ca kam kay jaare. Moo tax daa ko sopp ba tàyyi, am na ñoo xam ni daf leen fiy teg, boo leen soppul du yëg sax ni sopp nga ko. Waaw, ndax du si neexal kenn. Ki la jox salaatul fatiha, jox la salaatul fatiha te soxlawul nga wutal ko benn bénéfice wala nga liggéeyal, kooku du la neexal. Mais bés bu nangoo cofeel ba nag daal di lay enregistré ci ëttam. Waaw, mooy fa muy toog, bu fa toogee toogee fi xatmiya bi ak katmiya bi. Xam nga ñu bari dañu defe ni foo fekk Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani ci xay bi rek, bu toogee xatmiya bi ak katmiya bi, ñaari trophée yooyu ñu ngi ci wetam. Déedéet, trophée yooyu moom lay neex mu dem toog ca siège bi nga xam ni mooy siège u katmiya bi ak siège u xatmiya bi, boole leen def leen benn. Waaw, lu tax du dëkke di ci toog mooy su ci doon toog toujours kon kenn du ko gis, kenn du wax ak moom. Waaw, ndax day sore ci martaba ba benn wëluyu Yàlla waxuma la àgg waaye du mën a seen pëndam. Waaw, moo tax moom it raxma bi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ko ci moom, loolu nekk ci Cheikh Tijani Chérif. Ndax yërëm wëluyu Yàlla yee tax léeg-léeg mu wàcc àndam toog xatmiya bi teg katmiya bi wàcc ko pour ñu gis ko mën a am accès ci moom. Bu ci toogee rek dëkk ci, kenn du ko fa fekk. Waaw, te loolu Yàlla nangu na ko, ndax ku nekk ak sa cër. Waaw, ku nekk ak sa cër. Yàlla ci alquran lan la wax? Laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man za allazi yashfahu indahu illa bi iznihi. Illa bi iznihi. Gis nga am na espace intermédiaire yoo xam ni munoo fa accéder lu dul borom bi ci permission, moom dong lay neex. Waaw, nan la koy neexee nag moo ko xam, coobareem. Waaw, téere du la ko jàngal, maître mystique du la ko jàngal, xanaa kay yarkat dëgg moom mën na la orienté moom. Waaw, yarkat dëgg mën na la wax soppal ña mu am mu sopp la. Waaw, lu jar di bàyyi xel. Su ko defee nag ëtt boobu di ëttu Ahmad Tijani, bu demee ba nangul la sa cofeel dugal la fa, bés bu xëy sa rox mi ngi ci ëttam di tourner. Moom it bés bu xëy bu jàkka yi dee wasifa, bu ëttu leer yi dee wasifa, leer gi dégagé wu, mu ñëw toog ci xatmiya bi katmiya bi, moom it di seetaan. Waaw, mooy indi jaayoom boobu muy faral jaayu bu ñëwee wasifa. Te ma wax leen ko fii démb, peru kurus yi di dal fii di dal fële, te kurusu 100 la de, 100 per la, te benn di dal fële di dal fële. Waaw, te fii kurusu 100 gisuma boo fi mën a nas tàllal ko mu dal fële dal fële, gisuma ko. Waaw, nga xam ni kon loolu du perle yii. Waaw, kooku buulu leer la, te buulu leer bu ci xaal duggee dafay dilaté wu, dafay gudd, dafay dilaté wu. Boo gàddoo buulu leer bu ci xaal duggee dafay dilaté wu. Waaw, looloo indi nga daan dégg ñu ni mag ñi am na ci ñoo xam ni suñu meree wala ñu nekk ci xaal nga dégg ñu ni seen tànk ya gis naa yokku na de, wala nanu njoole kat njoole wuñu woon noonu. Dañu dem ba seen yaram yépp di nuuraani yu. Waaw, te nuuraani yu bu ci xaal duggee dafay dilaté wu. Nit dajeeg na fi ba tàyyi mag ni mag ma ma gis du ki ma xàmme fii, ndax kii 2 mètres la, waaw, te kii d'habitude toll noonu. Dem fekk ko ci kër gi mu toll noonu, mu ni ko ay yaa gëlëm rek, waaye nit ki xam ni moom gëlëmul. Waaw, mooy dañu zikr ba seen yaram yëpp nuuraani yu la, te nuuraani yu bu tolloo ci xaal dafay dilaté wu, dafay gudd. Waaw, mooy wane kurusu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani noonu mu nekkee 100 per, waaye wasifa nga gis per bii di dal ba nële, bii di dal ba nële. Waaw, boobu mi ngi ci xadara Tijaniya, muy siège am moom, fi nga xam ni bu fa toogee ku ni Cheikh Tijani moom rek la ñuy joxe, ku ni Tijaan bi ci moom rek lañ koy dellu. Xaqiiqa fa wér di bi jóge ca parasolu lumière ba, Tijaniyatul Uzna mooy siège ba ci boppam moom, ca lay toog nag janoog ruux. Waaw, ruux yu ko sopp rek, ku ko soppul ak loo wér di wér di nekkoo, ku sa cofeel des ak loo wér di wér di nekkoo. Waaw, léeg-léeg mu xool ba yàgg sore na ko, xëcc benn def ni ngeen di def, daal di koy zoom ba mu ñëw mu tamponné. Waaw, kooku bokk ci gaa yi nga xam ni boo leen gisee altineeg Aljuma ziyaare leen rek sa mbir defaru. Waaw. Waaye itam nag mu may leen nit ñu mën a am ñoom seeni réserve bopp. Waaw. Te mooy ki nu bëggul mu gis leen altine ak aljuma, su ñëwee fas yéene leen nuyu si, nu changé. Waaw, nu changé. Kooku nitu Yàlla yi mën nañ ko. Waaw, kooku nitu Yàlla yi mën nañ ko. Xam nga boo déggee ñenn ñi gàtt xel ba naan ah diw de moom boo ko gisee rek na nga xam ni moom texe nga, mu ne ah xanaa Abu Lahab moom da ngeen fàtte ni xanaa moog yonent bi bokkoon jamono, wala Abu Lahab mësul gis yonent bi ko? Waaw, gis na ko gisu bët, waaye gis ko gisu xaqiqa. Te liy texeloo nit te ka muy gis mooy leer gi bawoo ci nit ki di defar rooxam, te leer googu ci xaqiqa nga ko mën a tibbe, waaye du ci gis nii gisu bët. Waaw. Moo tax mag ñi buñ ca daan toll ku leen di ziar si rek ñu xool ban façon nga ak nan nga, ñu xool nan la ñuy génn. Waaw. Léeg-léeg nu génn nga gërëm ba sonn, man kay bàkkaar yi ni mu bare woon, waaye bu ma leen gisee ñu ne ah boo delloo dina nga tuub, waaw de istighfar yi ko. Ñu nga ni lu tax nu ni ndax ka nga gis day du ko nga bëggoon gis. Ah nga ni góor gi la xam naa xaftaan bi, ñu ne ah baax na. Waaw, fekk xam nañu li ñuy wax. Waaw, ndax ci seen réalité lay dellu. Waaye gis nga seen soppe bu ñu bëgg defar moom bu ñëwee rek, bu leen fekkoon ci beneen xaalin ñu génn ci dugg ci xaalu barke gi. Waaw, nga xam ni da ngay saafonteeg ñoom yëpp sa mbir yëpp jaare ci baax. Waaw, te gis nga Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani moo tamponné seen rox. Waaw, kon yooyu tarixa Tijaani yi di tëral muy ay facette ci biir zikr par excellence du lumière salaatul fatiha, da ngay gis ni kon dafa am yoon boo koy jaare. Waaw, dafa am yoon boo koy jaare. Gis nga ëttu Muhammad bi moo gën a naqadi de, xool li ngay tànn juróom-ñaari jukko ya, jëf juróom-ñaari jukko ya, dellu ci baatin bu sell, jóge ci baatin bu sell bu leer yey visité ba yàgg di consulter wu seen bopp, bay dellu ci borom jamono, ba borom jamono di apprécier wala mu nii duma ko nangu. Bii Cheikh ni cofeel laay laaj. Waaw, maa xam nag nan laa bëggee nga sopp. Waaw, boo ma soppee ba ma nangu ko, yaa ngi ci sama ëtt. Waaw, moo taxoon mag ñëpp ba ñu ko yëgee, ku ci ne wut nga këyit bind ci moom, te ku ci nekk la nga bind sa cofeel nga doon wane. Ku ci nekk wut nga këyit bind ci moom, te ku ci nekk bi ngay bind sa cofeel nga doon wane. Waaw, seen way yëpp da ngay yëg ni cofeel moo ko laal, da ngay yëg ni cofeel moo ko laal.